Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi shaakirayka ma'an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraayi. Wa kun mu'iizan lanaa min sharri haasidin ma'a sharri famin wa darri ayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa darri xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lisimali ya rajaa yakuni baabal hidaayati mixlaaxal xawaayati miftaaxa diraayati yasal xalqi ni wasani. Lanabluwannakum li saabirina xasiba naasi li kaasibina. Bokki julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen seen yóbbalu bis bi, ki leen koy amalal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Naka noonu di leen fàttali suñ seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV. Mbokk yi, képp koo xam ne bëgg nañu cee jàppale rek mu dem abonné wu ci. Di leen fàttali sunu sponsor Noyen Couture, Ismaïla Seck Gawlo Mbacke, palaasam jàkkaarloog raay bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci sunu bindub tey, sunu bind 17. Sëriñ bi mu ne topp Yàlla am nay cosaan te ñetti cosaan yu taxaw. Mu ne topp Yàlla am na ay cosaan. Mu ne am na ñetti cosaan nag, ñetti cosaan yooyu nee na ba ca jiitu mooy nga ragal Yàlla. Mu ne te mooy bàyyi ay tereem. Mu ne ak yaakaar Yàlla te mooy jëfe ay ndigalam, ak sopp Yàlla te mooy di tuub waxtu wu ne. Allahu akbar. Mbokk yi, muy ñetti mbir yu ama am solo yu mat a bàyyi xel. Mi ngi mel ne ñu ne la al iman, al islam, al ihsan. Kon dina am solo lool jaam bi xam ragal Yàlla dëgg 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 daal mooy ki nga xam ne bàyyi na mbooleem li ko Yàlla tere. Moo tax am na ci sax hadis boo xam ne daf ne jaam bi lu deñ di ma jegeñ jegeñ lu dul ne dafa def yi ma ko digal, bàyyi li ma ko tere. Waaye ginnaaw ba mu defee loolu du deñ nag moom, maanaam dana jaam bi munta defal Yàlla lenn lu dul ne mu def yim ko digal, bàyyi lim ko tere. Waaye jaam bi nag du deñ ginnaaw ba mu defee ndigalul borom bi muy jéem a jegeñ jegeñ lu Yàlla ba mujj Yàlla suñu borom doon loxo yu muy jàppe, di noppam yu muy dégge, di bëtam yu muy gisee. Mu doon lu ama am solo. Kon ndekete ragal Yàlla dëgg daal mooy nga bàyyi mbooleem ay tereem. Yaakaar Yàlla sunu borom nag mooy nga fexe li nga jàng lépp te xam ko ak lépp nga fas yéene ko jëfe. Waaw, mbooleem li la Yàlla digal lépp nga góorgóorlu ci sa kemtulaayal kàttan ngir jëfe li nga xam ne Yàlla sunu borom digal na la ko, ndax Yàlla sunu borom tegul benn jaam lu mu mënut, te Yàlla lim ñu togg lépp dafa xam ne mën nañ ko, moo tax mu teg ñu ko. Nga fas yéene mboolem lim la teg lépp nga fas yéene koo jëfe. Waaw, jëfe ga nag lim la teg lépp bokk na ci juróom yi ñu ci mën a indi rek, muy ginnaaw baatu seede yi, julli, woor, aj Màkka, joxe asaka ci boo ko mënee. Te loolu lépp Yàlla suñu borom xam ne ne juróom yooyu yépp dañ koo man, moo tax mu teg ñu ko. Waaye bokk na ci li nga xam ne dafa am solo lool ci jaam bi muy bari li tamit di def ay salaatu ala nabi jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu moom day xaj ci ab xol, day xaj ci ab xol ba mu set wecc. Te loolu lu mat a am, lu mat a bari la, te lu mat a bàyyi xel la. Beneen ba ca tegu nag mu ne sopp Yàlla nag mooy di taxoog tuub. Mbokk yi, bari na koo xam ne buntu wërsëgam tëju na, dafa nekkul di jéggalu Yàlla sunu borom, ndax istixfaar daa doon luy ubbi jaam bi, doon luy dalal am xelam, waaye doon luy dolli wér gu yaramu jaam bi, waaye doon li nga xam ne nag day tax jaam bi xel mi dal bu baax a baax, doon li nga xam ne day tax jaam bi Yàlla sunu borom di ko dolli ay xéewal, di yokk ay xéewalam, muy di saxoo di def astaxfirullah, di tuubal Yàlla sunu borom. Bokk na ci juróom benn yi nga xam ne moom lañ wax ne mooy indi wërsëg, day dolli wërsëg. Ginnaaw bi nga xam ne nag Bokk na ci muy di tuub, maanaam di bari looy def istixfaar. Kon juróom-benn yi nga xam ne ñooy indi wërsëg ci nit ki te nit ñi gën cee xam muy liggéey rek, nga xam ne juróom-benn yëpp benn rek la ci nit ñi gën a xam mooy liggéey. Te liggéey boobu sax boo xoolee ba ñuy lim juróom-benn yi joxe wërsëg, liggéey ba ca mujj mooy liggéey. Kon liggéey teewuti nag, liggéey nag lu am solo nañ ko def, te moo xam ne moom la Sëñ Fall waxoon rek, ku bëgg tiraangay ëllëg da ngay nangoo jaam Yàlla, ku bëgg tiraangay fii da ngay nangoo liggéey. Waaw, liggéey boobu nag sabab la boo xam ne suñ borom moom la doxee digganteem ak jaamam. Waaye nag bari tuub moom leneen la, di tuub di dellu ci Yàlla sunu borom. Ndax keroog fatxu Makka boo xoolee sunu borom bokk na ci lim di wax ci Alxuraan ni boppam ji, muy nga xam ne ñoom ñu ngi sàbbal Yàlla, di sant Yàlla, di jéggalu Yàlla, ndaxte Yàlla kat kuy wuyu ak njéggal la, waaye Yàlla ku jege la, te Yàlla it ab jéggalaa kon la. Kon nga xam ne Alxuraan ni muy ñëw lépp di wax ci tuub dellu ca sunu borom bari na lool. Kon moom tuub moomu dafa doon lu ama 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 am solo, doon lu am doole lool ci diggante jaam bi ak boromam subhaanahu wa taala. Ndax loolu day wane ne jaam bi it day tax mu gën a xam ne kon mi ngi toroxlu ci kanamu boromam, jaam bi nangu ne ne am na ku ko sàkk, kooku du rëy rëy lu mukk ci kanamu boromam. Su ko defee lépp lu mu ñaan bëgg ko ci digganteem ak boromam, boromam defal ko ko. Kon ñett yu ama am solo la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ragal Yàlla, bàyyi ay tereem, ragal Yàlla, def ay digleem, ragal Yàlla, di saxoo tuub. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne buñ ci saxee rek wallaay danañ am lu baax fii, danañ ko am fële. Yal nañu ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla taxaw. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, dana gën a bëri. Lu ci jum sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax li borom xam-xam yi baax wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.